Fekke suba.
Kaay kaay. Voilà Mohamed, ba léegi ñu ngi si fi nga xamante ni moom mooy si buntu jumaa ji. Xam naa nag dañuy jëm rek. Yaay tata,
Gëmeewul yaa. Maaleykum salaam wa rahmatulah. Ñu ngi ci jàmm bu Alhamdulilah.
ñëwoon pour ziar. Ban yëg-yëg nga am tey? Yaa ngi ci buntu jumaa ji.
Yëg-yëg bi ma am nii, sama xol bi dafa sedd guyu guyu guy, ndax man Serigne Touba rek laa. Man daal Serigne Touba rek laa bëgg. Dëkk bi daal sama fi taxawee daal moom dafay mel ni daal moom sama lépp sotti na. Samay mbir, man Dakar laa jógee, Saalum Saalum laa, maa ngi dëkk bu ñuy wax Touba Mouride. Di bëggee Serigne Bamba rek, di ko bëgg lool, mu ne ci sama xol bi, di ñaan suñu borom lépp luñ fi ñaan Yàlla nangul ñu ko, Yàlla dimbali ñu si yiw te nangul ñu si ñaan yëpp. Waaw, loolu daal lañ ci bëgg.
Voilà.
Sama maam. Waaw, man Aminata Bousso laa tudd, Soxna Jaara mooy sama maam.
Aminata Bousso, voilà. Voilà, ñu continuer léegi ba léegi li nga xamante ni moom mooy reportage bi. Voilà, continuer li nga xamante ni, mais soxna si, maa ngi lay nuyu. Soxna si, xanaa Mauritanie nga jógee wala Guinée? Soxna, ñaar sos nga lekk?
Lekk naa lu bëree bëri, Ouzin. Lekk naa lu bëree bëri.
Sa waa ji nekk fi de màggal.
Ah.
Di jóg.
Waaye gis nga, nattu suñu borom moo ko teg, moo ko dal rek. Yaakaar naa ne màggalub déwén incha Allah dina fas yéene ñëw, ndax yaakaar naa nattu du wees, te suñu borom moom bu la tegee nattu, boo ko nangoo dëgg-dëgg, da nga daal di dalay teggi loolu, daal di lay indil ay tawféex. Te ku xam Sidy bi mu duggee ci musique sénégalaise beeg léegi yàggul, te macha Allah def na fi loo xamante ni ñu bëri jiitu nañ ko fi te defuñu ko. Boo déggee ñu naan ko bébé Zénith, mooy toj na ko def guichet fermé comme ni nga ko waxee rek. Sëñ bi, jàpp naa ne daal nattu suñu borom rek moo ko jàpp. Waaw, nattu suñu borom la rek, te dañ koy nangu bu baax a baax a baax a baax, di ko ñaanal fa mu nekk Yàlla génnee ko ci jàmm ba mu delluwaat ci ay activité am ak képp koo xamante ne fekk na la fa.
Mais dégg nañu waa Subatel dañuy solidarité, ñoom ñëpp kenn màggal si wul.
Ah, loolu moom fa dëgg Yàlla, loolu moom ndax ñu bëree màggal si, loolu xëy na dañuy wax noonu kese, mais Subatel moom ñu bëree màggal si, macha Allah, ndax ñoom basa ngi fi, ñëpp a ngi fi, gars yi daal màggal si nañ bu baax a baax a baax. Xëy na am nañ lu leen metti, ndax tey jii nii seen artiste, seen musicien lañ daal di téye jàpp ko, mais daal ñoo ngi sant bu baax a baax, di santaat Cheikhul Khadim bu baax a baax.
Mais dégg nañ chambre 5 la nekk, chambre 5 tamit nekk chambre boo xamante ni VIP yi ñoo fay nekk. Loolu noo ko gisee, chambre 5 nekk Rëbës?
Ah, sëñ bi, fu dëgg Yàlla Ouzin, xaw ma chambre 5, xaw ma chambre 2, fu dëgg Yàlla xam.
Chambre VIP loolu la ñu wax, foofu la ñu yóbbu Sidy Diop Rëbës, chambre 5.
Peut-être Ouzin, mais daal l'essentiel mooy lundi incha Allah am nañ yaakaar ne bu taxawee dinañ ko daal di déglu. Bu ko defee boobaa dinañ ko bàyyi, ndax am na carrière boo xamante ni mi ngi waajal la 5 incha Allah. Ñu ngi koy ñaanal daal, di jàkkaarloog jumaa ji, di jàkkaarloog làmp, di ko ñaan ci barki Cheikh Ibra, yal na ko Yàlla génnee si jàmm ba mu delluwaat si ay activité. Mais chambre 5 wala muy 2 ak bu mu mënti nekk rek, jàpp naa ne Ouzin, ña fa nekk ñëpp ay doomi aadama lañ, te ak lu mu mënti doon rek ñoo ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp ñu génn, muy VIP bi ak ñi nga xamante ne dañ leen di paquetage.
Mais ñi xalaat naan dañoo bëgg a atteindre Matar Subatel moo tax ñu jaaral ko Sidy Diop, loolu.
Ah, xëy na seen xalaat la. Xam nga Sénégal moom ku nekk dañ lay nangul sa xalaat. Yaakaar naa ni ñii dañuy wax ci lii, ñii wax ci lee. Yow xam nga am na ñoo xam nangul nañ la, am ñoo xam nanguluñ la, comme man ak comme keneen. Waaye nag nit moom yaakaar naa wax fii lañ ko fekk, fii lañ koy bàyyi. Matar ku ko xam xam ni jàmbaar la, Matar ku ko xam xam ni garmi la, ku ko xam xam ni macha Allah lam diggoon Sidy yëpp def na ko, newoon na ko dinaa la génnee album, dinaa la yóbbu Zénith, te yaakaar naa ne defal na ko Sidy. Kon moom wàcc na. Waaye nag ñi naan dañ koy bëgg, moom lañ bëgg jàpp. Jàpp naa ne Matar defu ci réew mi lenn loo xamante ni war nañ koo mën a téye. Matar lu dul lu baax, di fi jàppale ay doomi aadama te kenn du yëg, yor label boo xamante ni moo ngi produire ay artistes yoo xam ne nekkuñu sax biir Subatel, te yaakaar naa ne xaalisam la ciy def, jàppale musique sénégalaise bi, di ko jëlee Sénégal di ko yóbbu extérieur. Kon nag jàpp naa ni kooku noonu waruñu def leneen lu dul jàppale ko, jox ko koppar gu bëree bari mu gën a mën a jàppale, ndax ku yor nag meilleur label de l'Afrique de l'Ouest, yaakaar naa ni loolu du lu ndaw. Moo ko yaakaar naa loolu du lu ndaw. Jërëjëf Ouzin, maa ngi lay jaajëfal, di jaajëfal Momo bu baax a baax, Link maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Voilà, ñu ngi nii ci buntu jumaa ji. Xam naa nag bon, dañu fiy jaar tëj reportage bi. Suba dinañ jox rendez-vous ci bërëb yu wuute fi nga xamante ni moom mooy Touba. Du ñu bàyyi fenn, muy Ndindi, Jannatu, ba fi nga xamante ni moom mooy ci wetu jumaa ji, Daaray Kamil ah.